Bismillahi rahmaani rahim. Ñu fas yéene jàllale xasida wolof gi nga xam ne moom la baaxoo defal Serigne Touba at mu jot ci ndigalal mu sell ci Serigne Mbacke Abdullah. Te am aaya boo xam ne ñu ngi ko tàmbali woon 2017, muy Allahu nuuru samaawaati wal ard, ñu ko doon togg màggal yi yëpp ba Yàlla dogal mu war a jeex tey jii. Ndax màggal gi jàll ñu ngi yemoon ci wa yadribu llaahu l-amsaala linnaas. Tey ñu war a tàmbalee wallaahu bi kulli shay'in alim, muy 15 bayit. Mu ne wagoy mbégte yaa ngay riir ca biir duusi cant ya, di bàkk Sëriñ Tuuba ca jéegoom yu tedd ya. Wagoy mbégte yaa ngay riir ca biir duusi cant ya, di bàkk Sëriñ Tuuba ca jéegoom yu tedd ya. Ubbil na la moom imaan boroom ngëm yu kong ya, di bëttal ci seen biir xol melow ruux yu dëggu ya. Lëggéeyub Sëriñ Tuuba ca dàttub yonent ya, ca lan yette këlliy gor mu cay denc tomb ya. Lëggéeyub Sëriñ Tuuba ca dàttub yonent ya, ca lan yette këlliy gor mu cay denc tomb ya. Lu jonjoog junjuy ruuxam, lu jonjoog junjuy ruuxam ba daj duusi tëbbu ya, saxul gimmi sam xel riir di dog buumi kumpa ya. Himma njëkk di gaalam mu yégloo ko donga ya, ca géeju muridullah la ubbee ci tëmb ya. Himma njëkk di gaalam mu yégloo ko donga ya, ca géeju muridullah la ubbee ci tëmb ya. Ba max seen ba géelu xol ca biir gox yu sell ya, ñaqu pas-pas ak pastéef di tuuroo ca ndëggu ya. Goxam yaara woon bàmmeel ci ak dëddu dund ya, tund yu wéet ya ruux dëkkoon la sampaat ca ëtt ya. Goxam yaara woon bàmmeel ci ak dëddu dund ya, tund yu wéet ya ruux dëkkoon la sampaat ca ëtt ya. Lalaat xam-xamu tawxiid mu wër taali jàngu ya, saxaabay Rasulullah di feeñaat ca pénc ya. Sëriñ Bàmba di jant bu fees dell dënd ya, di giddub ñëngëb lislaam taxuus xàllu dëgg ya. Yëraat leen yëngug seen xol te ngeen daptu bëgg ya, na dëppoo fa Sëñ Tuubaa junjoon xol yi sell ya. Aw li yar te ngëb teggin nga fëggee ko bunt ya, na sikkar di daabay leer nga xottee ko déele ya. Aduniyaa xuru neen la moyul des ca xunt ya, dafay mëdd ruuxum nit lëmës ko ca jéng ya. Lëmul gaaw ci déndu ngëm nga for taatu ngànj ya, na ak xam aku xàmmee di nattub sa jéego ya. Yëgub biir na yenkiiwal sa yëg-yëg yu màgg ya, na sag wattu daw lu man ca lëndëm yu kukk ya. Murit dëgg ak gënnam du sooboo ca jinne ya, da koy dij ci dàggay leer di kàndang ca dëgg ya. Murit dëgg ak gënnam du sooboo ca jinne ya, da koy dij ci dàggay leer di kàndang ca dëgg ya. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim.